Dama jàpp ne Cheikh Omar Diagne dañ ko tëj ngir affaire homosexualité. Émission bi sama émission la woon, li ci dëkk bi. Ñu toog ci plateau bi. Cheikh Omar Diagne daa di wax, bi muy wax tuddul sax Djibril War, dafa ne am na benn mbaam muy ŋaax fële mu sant Waar. Laajal ma ko ndax moom ci PGA la bokk. Comprendre na, loolu la wax. Mais bi Djibril War duggee ci plateau bi, mais dafa saaga ñi newoon ci plateau bu yëpp toog. Dafa ne ñii toog, yéen ñiy xeex mbirum góor jigéen, dafa man yéen bi ngeen nekkee xale dañ leen a sàkku wala ay da ngeen mës a góor jigéen dañ leen a mës a tëddee wala nangam ak nangam. Kon ça veut dire que diffamation bu muy wax jib wa kii moom ci boppam moo ko njëkk a def. Ba pare ne Cheikh Omar Diagne en direct ne ko naa la def ni ñuy def jigéen. Ñëpp dégg nañ ko. Kon li Babacar di wax nii, je pense pas que problème bi nekk diffamation di diffamation. Dossier bii ci boppam, état moo ne ci ginnaaw. Cheikh Omar Diagne, il faut ñu waxante dëgg. Cheikh Omar Diagne, président ci boppam moo ne ci ginnaaw dossier bii. Li ci bëgg mooy li Babacar wax mooy tas Ànd Sàmm Jikko Yi.
Maas, dooguma la, ndax am na keneen ku bokk Ànd Sàmm Jikko Yi. Demoon ci seen manifestation bi weesu, doon liggéey ci RTS, dañ koo dàq.
Dañ ko dàq, très bien.
Ah bon?
Waaw.
Mais xam nga tey il faut ñu wax. Problème bi lenn la. Ñoom tey jàpp nañ ne tey jii pour diviser Ànd Sàmm Jikko Yi. Cheikh Omar, ku ko xam xam ci engagement wam ci mbirum xeex lu bon. Babacar, sax seede yi nga wax léegi, seede yu am solo la. Ku mel ni Cheikh Omar Diagne jafande ci réew mi ci wax ko dëgg, jafande ci réew mi ci koy taxaw aussi di xeex ci wàllum valeur ak wàllum góor jigéen. Léegi nag pour ñoom, man li ma gis mooy bëgg nañ coûte au coûte tey jii tas Ànd Sàmm Jikko Yi, parce que Ànd Sàmm Jikko Yi jamono ji dafa sa Ànd Sàmm Jikko Yi dérange, parce que gis nañ depuis quelque temps ay attaques ñuy jël di ko teg ci deru Ànd Sàmm Jikko Yi. Mais am na lu waral loolu. Léegi bu ñu gis nañu Cheikh Omar Diagne nag, attention, ñu ngi bëgg nag dugal Sénégalais ci lu dëgg. Cheikh Omar Diagne convoqué wuñ ko ci affaire tarixa murit ak affaire yooyu, loolu na leer. Cheikh Omar Diagne loolu bokkul ci liñ ko di tax ñu convoqué ko. Babacar wax na ko ci yu mel noonu, am nañu bokk Ànd Sàmm, ñeneen ànduñ ci moom ak loolu. Dañ ko wax clairement ne loolu ànduñ ci ak moom. Mais lii nga xamante ne ci la ñu bokk muy affaire mbirum góor jigéen, tey jàpp naa ne tey jii dóor nañu 1-0, parce que tey jii état am na ndam ci ñun. Parce que tey jii dañ doon, nga baal ma, dañ doon xaar, liñ doon xaar mooy Cheikh Omar Diagne téye nañ ko wala convoqué nañ ko, Ànd Sàmm Jikko Yi ñëpp jóg. Avant ñu koy tëj, ñëpp jóg.
Foofu loolu moo tax ma doon ko laaj sànq ci Loolu moo tax ma ko doon laaj sànq ci soutien bi.
def une manifestation pour loolu.